Hey, comment tu vas? J'espère que vous allez bien. Bon, tey dañuy waxtaanee benn astuce boo xam ne ñu bëri xamuñu ko ci Facebook, muy comment masquer sa story ci certains contacts quoi. Comme si WhatsApp rek ni ngay masquer sëf nit ba du gis sa profil, et Facebook tam mën nga ko def sa story boo ko duggee bañ gis. Loolu buñ ko bëggee def les gars, damay ñëw ba Facebook. Su ma ñëwee sama Facebook, ma ñëw fii. Su ma ñëwee fii, damay ñëw paramètre. Paramètre, su ma ñëwee paramètre, damay ñëw story. Gis story ngi ni. Su ma ñëwee story, ma ñëw fii, gis nga mu ne masquer la story pour, gis nga ma xool ku ma neex et ma masqué ko, comme sama doomu ndey Dominique El Bacho, ma ko masqué, dama koy enregistré. Noonu nga koy defee. Koo bëgg a masqué si story mu bañ ko gis rek, mën nga ñëw fii nga masqué story bi sans mu gis ko, comme ni ngay sëfee nit si statut.